La ma teg gàcce bu amul fenn. Moo tax bu ma déggee Sonko sax damay déplané, damay ruus. Waaw.
Ah, kon ba doo sonn.
Parce que maam gàcce la. Non, du ma sonn, du ma sonn parce que sant Yàlla la, parce que xamul tax.
Ba doo sonn, parce que réew mi tey lañ ko gën a Tey lañ ko gën a bëgg, nee nañ tey la leen gën a jaral.
Non.
Man loolu moo ma ci jaaxal di.
Sénégalais yi yeewu nañ.
Ah non, mais li ñu nekk di gis ci réseaux sociaux yi moom ak li ngay wax
La preuve. Non, mais réseaux sociaux yi, loolu yàgg naa ko wax, loolu populisme la.
Ah, terrain meeting bi nag.
Loolu affaire de digital. Non, mais terrain meeting bi yow nan la terrain meeting bi suñ ko nettalee seen gàcce la de.
Nan mooy gàcce bi? Ah, gisoo forte mobilisation bi mu def.
Militant boobu noonu saa waay, militant boobu noonu di dénoncer 557
Les autres mesures, parmi lesquelles les fonds spéciaux, seront effectives
Non, mais lettre la, baa ma liiral la lettre bi. Kooku saa si dañ ko dàq.
Est-ce que ñu ngi ci trois premières années mandat yi?
Non, dama
Est-ce que dépassé nañu trois premières années mandat yi?
Parce que Khalifa, Khalifa, xam nga
Maa ko gis si réseau yi.
Commencé nañ ci liggéey.
Léegi dama leen di laaj.
Gars yi woowaat la fi.
Yow bu ma ko sax wax, man ragaluma de, eh waaye déglu ma lekk.
Eh Khalifa, waaw, waxal naa nga yuuxu.
Voilà, man ragaluma, uy ma, eh amul ay lii laay bañ. Bu ma bañal dara, sa yoon newul si man.
Waaw, non, mais waxal
Bu may am problème maa koy dund, loolu sa yoon newu si.
Man dugguma sa problème de.
Waaw, non, di waa déglu ma lekk.
Non, man dugguma sa problème.
amul ay seen yooyu ngeen di def, loolu yëfu naa fekk la.
Non, mais Khalifa, man aussi du ma nangu nga toog ci plateau bi di ma di ma sànni Du ma sànni xeer de.
Loolu yéen ñëpp da ngeen di ko def ay maanaam yii nii, tous. Non, dama ni la oh.
Waaw, non, man j'ai beaucoup de respect envers vous. Du yow yaa may wax lu ma war a wax ak lu ma dul wax.
Man tey si tey xoola ay barigo diwlin laa barigo diwlin laa sottee ko.
Waaw, non, ah, il faut nga arrêter. Boo sottee koo barigo Boo sottee koo barigo diwlin nga yemale.
Voilà, bu fekkee seen yooyu ñuy def. Waaw, dama ni la.
Man j'ai beaucoup de respect envers toi.
Dama ni la. Waaw, ok, bu ma parce que xam nga yow maanaam da nga may jéem a tiiñal.
Am na yoo xam ne man du ma ko nangu ci plateau. Waaw, non, déedéet, du cadre tiiñal de. Da nga wax ma ne la est-ce que am nga preuve ci li ngay wax? Aw ma droit poser question.
Mais Ma ni la maa gis lettre boo xamante mi ngi circulé.
Am naa ci droit, waaw wala déet? Man yooyu ça passe pas ak man.
Yow kii.
Du passe, du jàll ak man de, Khalifa. J'ai beaucoup de respect nag envers yow. Man yenn yi du ma ko nangu.
Ok.
Voilà.
Uy ma, calmos quoi.
Waa kay.
Werante wu ma ak yow, xam lu ma la xëy na su may wax damay wax pour intérêt général Sénégal. Sénégalais yi dofuñu. Tey say bu ñu defee seen populisme wala maîtriser digital bi, yor seen i faux compte, benn nit toog commentaire, nga foog ni 100 compte ñoo commentaire di la saaga. Yooyu ay populisme digital la. Loolu ay affaire de dictature à pensée unique la, comprendre na? Xëy na maanaam élan boobu lay topp sax, maanaam xam nga mu siisuloo ma quoi, xam lu ma la.
Waaw, mais booy siisu aussi tamit da nga xam nooy waxee ak nit ki.
Waa déglul.
Boo siisoo loolu am nga ci plein droit, mais munoo toog ci plateau bi bëgg am noo waxee ak man. Man aussi du ma accepter loolu. Am naa respect ci yow, cela ne veut pas dire que da ngay toog naan ma ay bu ma dugal ci yooyu di yuuxu quand même. Ça, c'est pas du respect.
Ok, nice. Léegi yow, léegi yow, man tey si tey lu ngay wax maa ko gis, Sénégalais yëpp gis ko.
C'est ça. D'accord, amul benn souci ci loolu.
Mais bu dee maanaam ay preuve ak yooyu noonu, preuve mooy maanaam xama lan, benn photo boo xamante ni nii communiqué, yaa ngi dégg, boo xam ni ñun Sénégalais yëpp gis nañ ko. Xam nga loolu maanaam boo ñëwee réagir naan maa am nga preuve, mooy seen yooyu ñuy def la, affaire dictature yooyu ñuy def di jéem a nappe.
Non, mais man j'ai le droit de poser une question.
Waaw, ok, am nga droit. Waaw, nice, nangul naa la ko.
Est-ce que Am nga preuve te si c'était à redire, dama lay laajaat.
Waa dégg oxo boy Bàyyil werante bi. Waa, d'accord naa, uyu ma.
Ok.
Nice, xoola, passé loolu quoi.
C'est-à-dire émission bi, man may poser question. C'est moi qui dirige l'émission, n'est-ce pas?
Waaw, ok. Ok, nice, mais dama ne la dépassé loolu.
Donc munoo ma obliger à ce que ma wax lii wala ma wax la.
Waaw, dépassé loolu, bàyyil werante bi foofu.
Voilà.
Man li ma lay wax lu leer la, mooy xamal lan ah xëy na ok, man mun naay waxee ni maam ngay gis sa bopp wala di jéem a def yuy neex ay nit wala waree fa.
Non, la laay def xool Khalifa, s'il te plaît, daanelal foofu quoi, moo gën ñu jeexal émission bi, c'est mieux quoi.
Loolu yëpp man doon man coono jib de. Don't give a damn about it. Man moom gain man xoola man dëgg bi laay dund. Loolu man saa waa ji xoola, man dëgg bi laay dund, mu neex maa Samba, mu neex naqadi maa Demba, don't give a damn about it. Dëgg bi dama koy wax.
Waa, jaajëf.
Yàlla rek a tax. Dama ni la ñoo gis 150 557 communes, waa ji bind ne xaw ma ñëpp jot nañ 1 million 500, ñoom jotuñu, genre affaire yooyu noonu.
Merci beaucoup.
Ba waa jooju après ça dañ ko dàq, xaw ma dañ ko dàq, xaw ma si Pastef bi ak xaw ma Si beneen mouvement.
Xaw ma nga toll.
Léegi yow saa waay, seen terrain meeting boobu, loolu rek saaga la si askan bi. Ñaata xaalis lañ si dépensé loo xam ni xajoon na si jeunes yi, xajoon na si askan bi? Wala boog yow xanaa yow nga gis koo xam ni day maye ay bus, yow boo mayee par exemple 10 bus, te yow sa salaire yow boo ko dajalee par mois matul 10 bus, xaalis boobu foo ko jëlee?
Ah, loolu man xaw ma ci dara nag de.
Waaw, mais ça mooy li ma lay wax, moo tax may la li fi amoon moo fiy daw ba léegi. Sonko daf ñu teg dil te loolu macha Allah, alhamdulilah. Man nu ma si yeewoo, booy town yëpp yeewu nañ si, nante yëpp, sénégalais yi, muy si région yeex feneen ak feneen, waa Touba, kulim Ñëpp yeewu nañ, xam nañ ni maanaam waa ji daf ñu teg dil.
Jaajëf Khalifa.
Xam lu ma la te yow tey si tey saa waay, tey si tey.
Khalifa, jaajëf.
Ñun ay porteur de voix nañ, ay lanceur d'alerte nañ.
Ma bàyyi la nga daaneel. Ma bàyyi la nga daaneel.
Moo tax bu ñu gisee dara yeewu si maam ni ñu doon sensibiliser di wax.
Waxtu bi
Bu ñu demee ba yeewu noonu nañuy maanaam tuubee di jégalu ne dañoo juumoon. Xam lu ma la Waaw, rëy baaxul, ñun rëy ñu saawaay.
Khalifa daa Juumoon, léegi nationaliste la.
Léegi yow, tey si tey, ñun wàccee nañ suñu bopp ba ci suuf, tuubal Yàlla ji ba pare nag, tuubal bépp Sénégalais. Sénégalais ngeen baal àq. Ñun dañu naxoon, dañu tegoon dil. Ah oui, c'est la vérité. Parce que suñu xamoon ni Sonko gaan moox gars yi ñoo yem 6 et 9. Du musa demee nii saa waay. Kon 2021 du ñu sax nekk naan dañuy xeex, ba naan dañ koy protéger, xam lu ma la. Du ñu génn si mbedd yi di daj lu ne pour protéger ko, xam lu ma la. Voilà, léegi yow tey say na respecter institution yi.
Jaajëf.
Jomaay kilifaam la, même bu dee moom moo ko mag. Jomaay kilifaam la. Te mooy suñu président ñun ñëpp. Mandat nañ ko jox. Xam nga maanaam nationaliste yombul. Nationaliste yombul de. Boobu ba léegi yaa ngi wax say wax. Pour nekk nationaliste, d'abord il faut être citoyen. De deux, il faut être patriote. Après ngay doog a nekk nationaliste. Mais bu dee patriote kase, yow sénégalais nga lekk. Moo tax léegi ku jug ne patriote laa. Gisoo gaan, xoolal si seetlu li ma la wax, seen waxkat yu bees yi, ah, ay xawma les filles de mœurs légères, yaa ngi dégg.
Khalifa, temps bi mat na.
Xoola waa, déglu li ma la, xoola, ñëpp ñu ngi daw si naan patriote, patriote. Dañuy soob bi muy naqa di démb, ñu jël Sonko di ko yóbbu si kaso bi, ñëpp daw di làqatu. Ñun boobu nañ génnoon di wax, kon kenn gënuñu dëggu.
Jaajëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Mais ñii baaxuñu. Ku amul ngor nax amul kóllëre, mënoo sax defar koñ. Balaa da ngay defar réew. Waaw, moom maam waroon na ruus sénégalais yi ba instant yi waxu nekk président 2029 sax dina bàyyi ba 2028. Tombeex mu am bilan ne justice pour les martyrs mi ngi nii, wàññi nañ dund bi, emploi des jeunes def nañ si lii, wax xam nga def bilan, xam nga.
Merci beaucoup.
Bu ko defee gars yi nangul ko. Mais amaguñu sax 2 ans saa waay, lekkante bi nii si politique bi dafa salte, dafa ñaaw.
Merci.
Mooy tax ñuy mer nii quoi, xam nga.
Merci beaucoup.
Mooy loolu di frustré, am lu ñu naqari suñu temps. Mais Yàlla Yàlla saxal jàmm ak salaam Sénégal.
Moo tax nga dem ci nationaliste yi. Jaajëf.
Waaw, mais nag lépp lu ñuy wax, yow sama jigéen nga, sama waay nga, da nga dem Turquie, xam nga.
Sama waay, sama waay nga, mais terewul, ah, fii man moom boo fi waxee loo fi waxul wax, dama la koy wax.
C'est que yow da nga dem Turquie, da nga dem Turquie.
Dama dem Turquie man. Mission laa dem.
Gars yi tegal la Xam naa, waaw, mission nga dem. Mais Da nga la tegal si dibi ñay yi, dibi ñay yi, ay yàpp ñay da nga la defal dibi, nga dóor si nii, ñëw di xogaleeku gars di balbalu.
Mission laa dem.
Moo tax may la booy, ñun lépp lu ñuy wax la te Yàlla rek a tax. Waaw, lépp lu ñuy wax Lépp lu ñuy wax, intérêt général Sénégal la, jàmm ak salaam.
Déjà yaay wax naan ma booy kan mooy sa booy?
Ba ñu xuloowuñu, xeexuñu.
Yow Yàlla toppeewu la dara.
Te duñu ay nitu fitna quoi.
Yow barki Yàlla. Non, Yow Yàlla toppeewu la dara.
Ñun yaa salaamu. Waaw, déglu rek, ñun yaa salaamu quoi, comprendre?
Jaajëf.
Waaw, lépp ndax li ñuy wax, yar, teggin, jàmm ak salaam pour intérêt général Sénégal, xam nga wala. Waaw, lépp naa lu si dëng ñun la, ñu ngi siy tuub di si jégalu.
Jaajëf. Axlan wa saxlan.
Yesaay, waaw, Khalifa rappeur noonu naa fekk yi nga siy teg. Waaw, làmmiñu askan wi, waaw, man la sum waa ji muy buut buut yi si dëgg ak si jàmm ak salaam.
Jaajëf, le nouveau nationaliste.
Jaajëf.
Man moom léegi noonu laa lay woowee léegi, Khalifa rappeur wala le nouveau nationaliste balaa ci war a wax. Alors toujours égal à lui-même. Ah, mu nekkoon Khalifa rappeur, moom lañ dalaloon tey Sénégal. C'est toujours dañuy am un réel plaisir di ko dalal. Maak moom nag suñu émission masta yomb, nii lay demee saa su nekk. Mais bon, c'est li mooy biiwu émission bi, waxtaanee actualité bi, ku nekk wax sa xalaat. Mention spéciale à la régie, Grand Is, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci coordination bi, Junior. D'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.